Ñu indeeti kilifa gu mag ci biir Sénégal ak biti réew.
Waaw, muy Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu. Tey nag ñu fas yéene indi yenn ci ay kàddoom comme ni ñu ko defee woon rek ndem suba incha Allah yem ak 25 mars si la ñuy fàttaliku dëddu àddinaam. Muy ñuy fàttaliku ne ci atum 1957 la woon boobook léegi bi nekk incha Allah li nga xam ne mooy 65e anniversaire bi. Kon incha Allah moom moo tax tey jii sax ñu jël prétexte boobu am ci yenn ci ay kàddoom. Dañuy dem régie rek dem déglu kàddu yooyu, ñëwaat ci plateau bi.
Te di ñaanal xalifa mi fi nekkoon.
Asalaamualeykum. Tey ñu indi leen kàddu yu am solo yi nga xamante ni mu ngi bàyyeekoo ci Sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu, di kàddu yu am solo muy: say waajur fonkal, say rongañ fompal, sa wërsëg xaaral, lu dul sa njëriñ rombal, Yàlla buur bi santal, ki lay tooñ baalal, sa xarit jàppal, saa yoo yeewoo santal, soo xëyee wutal foo teg sa tànk, xoolal sa xol, fóotal sa làmmiñ, ubal say metit, muñal foo toll, xoolal. Di kàddu yu ama am solo yoo xamante ni sëriñ bi bàyyil na ko taalibe yi, waaye tamit askan wi yépp.
Te di ñaanal xalifa mi fi nekkoon yoroon xilaaf.
Mu ngi noonu, kàddu yooyu lañ fi indi tey ji, fas yéene ko waxtaanee laata ñuy dem rek ci tour de table. Xam nga béti nouvelle technologie bi léegi.
Waaw.
Dañoo noppale ko.
Neex na lool waaye.
Dafa neex.
Da lay yombalal sa liggéey sax.
Day yombal liggéey bi, da ngay toog, voilà. Moo tax demoon nañu dem aussi jëli ji oustaz Mouhamed Meng, ñëwoon na déjà fii ci plateau bi. Am na lu mu jàngat ci kàddu yi, ñu seetaan ko ñëwaat.
Bismillahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokku jullit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen ñaanal Yàlla bu defal leen jàmm, defal leen sutura bi jaahi nabi sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu ñi nga xam ne ñooy suivre Walfadjri TV yëpp, di leen ziyaara, di leen bëgg lu bëree bëri, macha Allah. Di ñëwaat rek comme li nga xam ne noonu nuñ ko miine ci li nga xam ne moom mooy Takku Sow. Waaye itam ñu am ci benn bés boo xamante ne bés bu ñu jagleel suñu góor gu tedd gii nga xam ne moom mooy Serigne Babacar Sy. Le 25 mars mu génnoon àdduna 1957 ba le 25 mars 2022 ñu war a feetewaat wala fàttalikuwaat bés bi nga xam ne moom la génnoon àdduna. Mu doonoon bés boo xamante ne bés bu metti woon la ci julliti Sénégal gi yëpp, waaye julliti àdduna bi yëpp, rawatina ñi nga xam ne ñoom ñooy tijaan yi, waaye itam rawatina ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Tiwaawan, rawatina itam njabootu Seex El Hadji Malick radiyallahu taala anhu. Waaye itam góor gu mel noonu buñ koy fàttaliku, dinañu tànn leen na ci ay waxam joo xam ne daanaka wax moom sëñ Babacar Sy, ndax bokk na ci ay waxam ju fis lool la mu daan wax ne sa waajur fonkal. Te loolu nag nga xam ne moom la ci wax muy sa waajur fonkal, dafa doon loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko jàngale. Waaye laata yonent bi di ko jàngale, Yàlla subhanahu wa taala moom moo ko njëkk a jàngale, ndax Yàlla moom moo wax ne wa qadaa rabbuka an laa taabudu illa iyyah wa bil walidayni ihsaana. Kon rafetal goo nga xam ne moom la borom bi subhanahu wa taala jàngale woon, wax na nu ko def suñuy wayjur, moom la Sëriñ Babacar Sy bëgg a jàngale, sukkandiku ci waxu borom bi ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne ridallah fi ridal walidayni wa suxtullahi fi suxtil walidayni, Yàlla bala muy gërëm faw ñu xam ndax yonent bi gërëm na wala déet, wala boog ndax say wayjur gërëm nañu wala déet. Waaye itam Yàlla bu lay jéppi wala bu lay mere, dafay yëg ne say wayjur dañu laa mere wala dañu laa jéppi. Moom sëñ Babacar Sy itam daana wax ne say rangoñ fonk fompal. Nga xam ne nit lépp lu metti rek daf koy jàngal ne dafa war a muñ, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne as-sabru inda sadamatil ula, muñ daal fiñ ko mën a natt ba xam ko mooy sa tuuti njëkk ja. Kon ak lu la mën a dal ak lu mën a am ba mu jaral la ay jooy wala mu waroon la jaral ay jooy, góor gi nee na nanga ko fomp. Bokk na ba tey ci ay waxam moom sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu, daana wax ne saa yoo xëyee wutil, waaw, saa yoo xëyee wutil loo mën a am indi ko sa kër, jariñoo ko mu doon lu lew, jariñoo ko nga mën ci dund dund sa njaboot. Loolu nag li mu lay jàngal foofu mooy nit dafa war a am métier, nit dafa war a xëy di liggéeyi. Moo tax daana wax moom sëñ Babacar naan sabab lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya. Waaw, sabab lu leen te bu leen sukkandiku yëngu ya. Sabab lu leen de leen wuti lu ngeen mën a am, lu ngeen mën a jariñoo, dimbala koo ko dimbal seen njaboot.
Waaye itam daana wax ne man kaana daa xirfatin fal yuxiixa abadan, moo gën ngay tuumal Yàlla ak dëkk ya. Moom daana wax ni ku ci am métier ku nekk na nga fonk sa métier moomu, ndax soo ko fonkul def sa la sa war, nee na dina tollu jamono boo xam ne sàllaaw da ngay mujj di tuumal Yàlla, naan Yàlla daf maa joxul wërsëg, wala ngay tuumal dëkk ya naan dëkkandoo yi de ñoom ñoo ma liggéey wala lu nu mel. Kon sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu daana wax loolu. Daana wax itam ni fooy teg sa tànk xool ko. Waaw, foo laa teg sa tànk fu nekk rek nanga ko xool, xam fa may teg sama tànk, su ma fa tegee sama tànk ba noppi lan laa fa mën a am, ndax lu may jariñ la wala lu may wàññi la, ndax mën na yokk sama ngëm, ndax mën na defar sama der, ndax mën na yokk sama relation man ak nit ñi. Sëñ Babacar daana wax loolu. Te loolu itam li la koy xamal mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee ne bu yombal xiyaamee amul kenn koo xam ne di nga jéggi benn tànk dem fenn lu dul ne dinañ la laaj sa temps ci lan nga ko doon passé, ci lan nga ko doon def. Waaye itam daana wax ne sa xol fóotal, sa xol fóotal ba mu set, bul yéene kenn lu ñaaw, bul yéene kenn lu bon, sa xol daal fóotal, rafetalal sa jëflante yow ak nit ñi, rafetalal sa jëflante yow ak say mbokk jullit, rafetalal sa jëflante yow ak say mbokki dëkkandoor. Moo tax daana wax ne sa xol fóotal. Moo tax dañuy wax ne ki nga xam ne dëkkandoor la wala mbokk la wala kum mën doon yëkki lu ñaaw jëfal jëmale ko si yow, yonent bi nee na bul jëflante moom noonu. Ñu ne ko nan la ñu war a jëflante moom? Mu wax ne ku la bàyyi sax na nga ko jokk. Moom loolu la wax, sil man xataaka wa axsin ila man asaa ilayka, ku ñaawal jëmale ci yow rafetalal jëm ci ñoom, waaye nag wa xaaliqil naas bi xuluqin xasan. Kon jëflante nit ñi ak jëflante bu rafet. Kon loolu mooy sa xol fóotal. Mu wax ne sa làmmañ wubal, sa làmmañ tëjal, ndax bokk na ci yi nga xam ne mën nay lor nit mooy koo xam ne dafay dugal boppam di wax loo xam ne waru ko wax wala loo xam ne waru ko def. Ndax loolu moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daanañu wax ne làmmañ nañ koy sàmm. Waaye waaw, foo toll rek del xool di sàmm sa bopp, di sàmm sa njaboot, nga xam ne ëllëg mooy li nga xam ne moom la ñu wax ne innamal mar'u xadiisun, innamal mar'u xadiisun, kon wakun xadiisun xasan liman waa. Nee na nit ñi koo ci gis ñu koy waxtaane tey, démb jaaroon na fi. Nee na nag imma lañ koy waxtaane mu doon waxtaan bu baax, te loolu moo indi tey ñuy waxtaane wa Sëriñ Babacar Sy, ndax jaarinam bu rafet. Waaye i nag am jàngat la war a doon ngir ñun ñi nga xam ne ñun la Yàlla yemmool, ñu fekk fekkew ñu dundam, ñu fekk fan koy fàttale ko. Ndax daanañu wax ne xale yi judd ci ginnaaw mbay gisuñu mbay te mbay la ñu gëm, koo ci waxal mu ne mooy maamam. Loolu nag jëflante la woon, loolu jikko la woon, loolu mayug Yàlla la gu xam ne nekkoon na ci moom. Kon nañu xam ne sëñ Babacar Sy ak ñeneen i mag ñoo xam ne koo ci mënoon jël di nga wax lu nu toll ci moom. Waaye nag dañuy wax ne ku aye wal sa moome, wolof daf koy wax. Ñu toll nag ci di fàttaliku moom sëñ Babacar ci dundam, na mu doon dunde, ay waxam yi nga xam ne lépp soo ko seetee ba sa biir alquran la, xadis la, bindu mag ñi la. Kon ñu sant Yàlla bu baax, ñaanal leen Yàlla mu defal leen jàmm, defal leen sutura ba ñëpp ñi nga xamante ne ni topp nañ ko ñu mën ci jël ay njariñ, ndax loolu lañ ci bëgg. Ñaan Yàlla mu defal ñu jàmm, defal ñu sutura, may ñu déwén ñu mën ko fekk ci fekki woon gën ga gën a rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu koy jaajëfal bu baax a baax ci disponibilité bi moom oustaz Mohamed.
Fatima, mbaa xam nga naa la boole Pierre Edouard Faye.
Si waa.
Nekk rédaction sa élément bu gudd bi nga tiiree ñu ko ba Non, foog ma wàcc ci Pierre.
Dinañ ko kii. Waaw, non, jarul, bul.
Waaw, kon baax na rek.
Waaye après dañ rectifier le tir, incha Allah.
Kon en tout cas am na solo.
Voilà, oustaz mu décortiquer ko bu baax a baax, ñu koy jaajëfal comme ni nga ko waxee sànq ci disponibilité bi aussi. Mu kon jël kàddu yooyu nga xam te ni moom la ñu jëlee ci góor gi di Serigne Babacar, mu daal di ko fësal ci lépp loo xam te ni rek day defar doomu aadama. Waaye tamit di la teg ci yoon boo xamante ni ëllëg du la amal, du def lenn lu dul rek jàppale la ba nga mën a réussir sa vie. Tax nag ba looloo tax ñu indi ko prétexte bi, comme ni ñu ko waxee sànq rek, moom mooy
Fàttaliku li nga xam ne moom mooy dëddoom, ndax lépp rek jëriñ la. Bi passé rek gis nga parole yi ñu fiy fësaloon ci biir waxtaan wi, waaye bu am na yeneen yoo xam te nii daan na ko fi indi. Kon yii tamit yeneen la ci kàddu yi nga xam te ne moom fësal na ko Serigne Babacar Sy. Ñoo daal di jox ki nga xam ne moom mooy Cheikh Bara mu njëkk def intervention am. Cheikh Bara, tey jii nan nga gisee kàddu yi nga xam te ne moom génn tey te oustaz doon ci ñëwaat léegi jëm ci kilifa boobu di Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu?
Waaw, ñoo ngi lay santaat bu baax ci indi gi ngay indi toujours njariñ loo xamante ne day feeñ ci nit ñi ngay jël di leen indi pour ñu di leen fàttaliku ak di leen waxtaane. Muy koo xam ne di Sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu, nga xam ne lu tolloog 100 at ca gannaaw, ndax ñu ngi ci centenaire u Cheikh Sidi Hadji Malick Sy bi mu génnee àdduna ak léegi mi ngi ci 100 at ci ren. Ci la mbiram tàmbali woon, mooy mu wuutu Cheikh Sidi Hadji Malick ci 1922 ba 1957 mu jóge fi. Nekkoon nag nit koo xam ne ni Yàlla bëgg ab jaam mel ni noonu la meloon. Résultat bi diine di def ci doomu aadama tamit daf koo amoon, parce que koo gis muy jaay parfum rek dina am benn biteel boo xam ne moom lay yor di ko joxe, muy échantillon bi. Échantillon bi nag du wuteeg la ci carton gi ñu dajjeegul, waaye moom dafa nekk échantillon diine, mooy dafa am l'islam boo ko toppee di ko topp di ko topp ba sa kataw ba jaaw, te topp ka nga ko topp ci sa ginnaaw lépp di dëgg te tegu ci njub, dafa am yuy feeñ ci yow yoo xam ne maanaam ku dul ku jaar fi nga jaar du ko am. Mooy boo ñaanee Yàlla léegi mu nangul la ko léegi. Lépp lu nit ñi wax boo ca waxee day mel ne maanaam yow yoroo xel mi ni doomu aadama yi yor, moom la ñuy wax xikma. Lii mu wax nii nag maanaam xikma la. Am na ñoo xam ne dañuy dem di jàng ay rapport di formé wu lu nekk pour man lii. Mooy chaque mbir lan moo cay la ca gën. Parce que bu ne laa say waajur fonkal, waajur moom dalaa bëgg a wax amul expliqué ay damaa lii ak damaa laa, maanaam fonk ngeen seq, amul leneen. Ay rangooñ maanaam fomp, jërul ngay bàyyi say rangooñ mu génn nga ñëw ci Walfadjri ñu naan la lu mu nga naan sama jabar moo ma doon wax nangam ak wala sama kalpe réer rek, maanaam lu naqari lu mu mën a doon nëbb rek. Waaw, Yàlla mu ne santal, maanaam Yàlla itam amul expliqué, sant rek. Dégg nga sa njariñ toppal, lu la amalul njariñ rombal, amul expliqué. Maanaam texte bi mooy texte boo xam ne amul nii, maanaam lépp lu mu la ci wax maanaam amul xiini xaana, noonu nga war a def. Waaw, boo xëyee góor bu xëyee wuti. Waaw, gars yi ne nañ góor ak pollu mbalitayam xëy génn rek moo leen jig. Waaw, ay naan damay nangam ak dama koy lii dama koy laa, maanaam xëy toog moom moo warut góor. Moo tax maanaam gis nga lii mu wax ni texte la boo xam ne maanaam fa kii la, amul dàmbooj naan layam layam yi. Waaw, texte bi nag moom amul layam layam yi. Yàlla fonk rek, amul layam layam yi. Way jur Yàlla sant rek la, way jur fonk rek, lu naqari nëbb, xëy wuti njariñ, te lu amul njariñ amul naan ay dama doon nangam ak dama doon damay maslaa ci amaluma njariñ, waaye déedéet amul njariñ, avancé la. Te boo ko toppee noonu rek. Waaw,
maanaam daal lépp si àddina dafa am yoo xam te ni jarul attardé wu.
Amul layam layam.
Waaw, Waaye Adja, noo gisee?
waaw.
Soxna Fatima Seye ci kàddu yi ngay yàgg indi ci di ko indi. Comme ni nga ko waxee, suba ak jàmm incha allah ñu waaj ko ñun ñëpp rek. Muy bés boo xam ni dañ ciy fàttaliku nit ku baax, te ma yàgg ko fee wax, dégg ko ci arab bi, wa inda zikru zalihina tanzilu rahma, fépp fu ñuy waxtaanee gaa yu baax yi rek Yàlla day wàcc yërmande. D'abord gërëm ki doon wax ci vidéo bi, parce que itamit waxtu wu ne am na kuy jàngale ci leneen. Te am na koo xam ne boo génnoon fii léegi ca la muy suivre di ko topp ba ci fayeeku mooy li mu jàng mooy mbër mi nu muy def ba mën a war a daan, nu muy def ba war a mën a am technique, ah ñaata temps lay entraîner pour war a mën a toll ni mu toll, nu mu war a def pour mën a doon roi des arènes. Kii ma ngay xool kii nu mu def mën a nekk joueur boo xam ne professionnel lay doon, nu mu mën a def ba am ci club yu mag yi. Xam nga ku ne am na looy topp. Comprendre nga, am ñoo xam ni ñi ngi suivre leneen. Moom nag Yàlla natt ko muy suivre njàngale mag ñi, te defe naa du ci réccu dara. Damaa seetaan benn jànkat bir ki dem mu toog fu rafet, yore oto bu rafet, daane li ma am lépp rek ci barke bi rek laa ko amee. Mu nekk loo xam ne dañ leen dañoo jar a ñaanal d'abord, mooy ñoom ñi ñu koy wan. Sëriñ Babacar Sy nag wax nga ko waxati ko, indi ko fii ñu waxtaane ko ba tàyyi. Jikkoom boo ci jël jàngale ko rek dafa am lu mat sëkk lu mu lay indil. Rawatina man bi ma ci gën a neex muy kóllëre. Gis nga Fatma Seye, àddina lu fi maanaam nit luñ ko tagg-tagg te amul kóllëre du nit ku baax.
Loolu moom takk ko téere. Sëriñ Babacar nag bokkoon ci yu mu fonkoon lool, ba bu la joxoon dara ci ay jamono, nettali nañ ni daan jëndee guro masalan ci benn boutique. Bu ñu demee ba ñëw ni ko kat si boutique ba de jeexal na, waaye boutique ba ca wàlla am na, mu ni nañ ma indilaatal sama xaalis parce que falaa tàmmoon di jëndee. Ñu ne ngir bañ lu soppeeku tax na bu daan lekk guro du lekk guro bu weex. Bu ñu nee ko lu tax si, mu ni parce que guro day weex, soo ko lekkee nga gis mu xonq, mu ni kon day soppeeku, te man Babacar Sy man du ma ànd ak luy soppeeku. Kon dafa nekk yor ay jikko yoo xam ne bu ñu ko jëlee jàngale ko jeunes yi rek, jàngal ko ndaw ñi, dinañ ko màggaale. Gis nga li nga gis yëpp ci pénc mi nii, dañu leen a yarul bi ñuy màgg ba âge, dañu leen a yarul ba âge, wor geek ànd ak nit bàyyi ko tey ak bàyyi ko di wax ci moom lu ñaaw, jikko yu bon la yoo xam ni nañ ko moytu. Sëriñ Babacar nag bisam bi suba incha allah lépp lu ci wàcc ci aw yiw rek Yàlla nañu ko Yàlla boole, te am naa yaakaar ni dana fa wàcc parce que ndaje ma ndajem yiw lay doon.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, macha allah, Yàlla na sunu borom dolli ay leeram. Sëriñ Babacar Sy, Yàlla na sunu borom dolli ay leeram. Boo déggee kàddu yi nga xamante ni bi moom ngeen yëkkati sànq, kàddu yi nga xam ne moom la wax rek, loolu rek ndaw wu ci tënku ku ne yaa ngi ci yoon. Njàngale la moo xamante ni bii ilaa yawmi diin day valable. Donc wax la joo xamante ni bii ba mu ko waxee yàgg na, mais actualité la ba tey. Maanaam wax ji du soppeeku ba mukk, waaye fu mu toll mën a ànd ak jamono. Kon ginnaaw dégg nañ ko ak ñi ko jot a dégg ñëpp, nañ fexe nag jëfee li nga xamante ne bi mooy wax ci, parce que loolu mooy njariñu wax. Nit ki bu waxee dégg totop, loolu mooy li nga xam ne mooy sabab bi, te wax ji ñëpp la ko waxal. Macha allah.
Jërëjëf Sadio Ajaratu.
Waaw, am na lu mu wax sa xarit. Am na lu mu ci toftal. Téyel wala sa xarit fonkal. Man boobu dafa xaw a attirer sama attention, surtout nag ak jamono ji ak li xew. Da ngay gis ñaar ñoo xam ne inséparable, ay confident la ñuy doon à la limite, mais tey jii da ngay gis ñu xaw a am ñagas-ñagas rek, ñu dem ci internet bi di weerante ba ñu àndee fii, maa la defaloon lii, maa la defaloon laa. Gis nga baat yi nga def nii ci audio bi, man dama ni dañ ko war di teg tout le temps, tout le temps pour nit ñi jàngat ci.
Mu ne sa xarit fonkal, sa làmmiñ ubal.
Sa làmmiñ ubal. Xam nga nit tey jii da ngay gis ci bu li ñuy mujj wax nii, maa ngi naan la léegi envoyé ma ko, ma koy déglu bu baax a baax.
Du moom nga tiim noonu.
Waaw. Waaw, maa ngi ko koy wax naa ko envoyé ma. Gis nga lii nii boo toppee di ko déglu dina la dimbali ci àddina, dina la dimbali sa nekk ak nit ñi, parce que nit ñi léegi man gëmatuma leen. Da nga ciy gis xaw ma ndax wax na sa sëy nangam de, xaw ma loolu moom lu mu ci wax, mais daal li ma bëgg wax mooy nañ leen ko dégluwaat. Lii wax ji gàtt na, mais am na solo, dafa bari solo, nañ ci jàngaat. Man daal vraiment naqari na ma lu tax seen wax yeeg seen mbind yi duñ ko di gën di fësal.
Ci Sénégal moo amoon ay mag ñoo xam ne.
Waaw.
Koo ci toogal bu la waxee ci sëy, bu la waxee boo ko doon tàggatu tukki, boo doon xuloog sa jabar baa nga mere sa xarit, bu la ci waxee benn wax.
Wallaay.
Wax boobu maanaam mën naa jëriñ àdduna.
Dëgg la.
Boo xoolee gis nga tey ci suba maa ngi xëy déglu Thione Seck mu naan maanaam àdduna fasu naaru góor la.
ay génération
Boo yaroo man koo war.
Dëgg la.
Da ngay jël karawaasu muñ teg ci kaw àdduna, jël laytaayu xaw ma lan teey teg ci àdduna, maanaam da ngay xam ne loolu coon waxu ko moom.
Dëgg la.
Da ngay xam ne maga ko ko wax mu marqué ko, mu jël ko bind ko.
da doon tibb sax ci
Maanaam xoolal léegi nag paa bi toog ci roq bi di mën a inspiré wu loolu, maanaam jël àdduna mel def ko neew fas. Da nga boo yéegee ci fas da nga yor karawaas, mu ne la léegi karawaas gi defal àdduna muy fas. Karawaas gi nga koy doore na nekk muñ. Jël teey def ko teg. Jël nangam def doylu def ko nangam. Maa nga xam ne voilà loolu.
Dëgg la.
Ndax xam nga façon naa
Jibi Jaxate dégg naa ko mu jël Sénégal tënk ko ci boolu ceeb ndab li. Non mais c'est extraordinaire Jibi Jaxate. Waaw, Jibi Jaxate, waaw, loolu laay wax. Dama ne gis naa ko mu jël ak Sénégal tënk ko ci kii ak niñ doon def ci ndab boolu ceeb. Nga gis ni lépp éducation bu extraordinaire.
Ñun réew mu riche lañ yoroon.
Ci benn kii, benn étude ak ay reportage jëm si boolu ci xam nga léegi xam nga ñu toogatuñu.
Non, ah léegi gars yi
ku nekk commencé jël plate moo tax Te TikTok yi am ak ku ne demal sa bopp.
Palaat.
Ñëwandoo pour lekk te autant da ngay gis kër goo xamante ni kilifa ga fay toog sa ay doomam fu nu mënti dem, bu heure lekk jotee ñëppay ñëw toog wër bool ci bool bi ñu la ciy yar. Ñun sama maam, je me rappelle sama yaayu papa bi ma yar, Adja Maguette Lam, yal na Yàlla saral ya xam.
Man
Xoolal ci bool bi, man mus naa gedd añ laa gedd. Mu bàyyi ma ma toog ne di gedd. Nit ñi lekk ba pare, loolu xale la, mais duma ko fàtte ba may dee. Xam nga ba mu paree nu mu def? Dafa raxas bool bi, man naan ko par force.
Waaw.
Pour wan la ni rek ñun doon éduquer. Pourtant loolu bu ma dóoroon xëy na mën naa ko répété waat.
Biti dafa
Daa dama daa ngeen lekkoon.
Dëgg la, ceebu jën bu neex Ndar.
Biti.
Ceebu jën buñ laxasee.
Daara ja dañoo mas a toggal ab sombi, ñu ne bëgguñu ko.
Dëgg la.
Waaye weer wépp sombi la ñu reere.
Loolu mooy yar bi, mais loolu mooy pédagogie bi.
Lu tax sombi bi gaa naa donga yi ne bëgguñu sombi, mun a bis set sombi.
Waaw.
Ba mu mat weer daanaka.
Te génération bi léegi
Macha Allah.
Te gis nga, kaay ma waxal la. Waa Ndar dañuy appliquer loolu. Xam nga lu tax? Sa doom tey jii, doom sama doom day xëy dem yendu doomu sa kii kër Saa Njoogu. Saa Njoogu di ko yar ba ngoon mu ñibbi. Ñun ñu ko daan def pour wan la ni rek ku nekk amoon nga droit ci sa doomu nawle yar ko. Mais tey koo dóor doomam wala nga yar doom wala nga dip kii dëpp doomam sax, mu yóbbu la police.
Amoon na benn pa jàmm gën pa Mamour Thioub, koñ ba yëpp boo yëpp moo leen daan yar.
Ayca. Dëgg la, day am, mais loolu yëpp mag ñee ko amaloon.
Benn pa bu baax.
Amin, jaajëfal leen yéen ci si xalaat bi ci tour de table bi, ndax riche na ci kàddu yi nga xam ne fësal nañu ko ñëpp. Yaakaar naa ne buñ ko dégloo dégluwaat ko dina am lu bari luñ ci kon jëlee. Ñu jaajëfalaat ko bu baax a baax moom oustaz Mouhamed Mbengue borom Ar Rushd, mu ngi koy amal fële ci 7TV. Kon ñooy liggéey ensemble. Kon ñu koy jaajëfal bu baax a baax ci li nga xam ne moom mooy kon disponibilité am. Di leen jaajëfal bu ba Africa 7, voilà, maa ngi jum, Africa 7 la nekk. Kon maa ngi jaajëfal ñëpp.
Waaw.
Isaaxa Diagne aussi maa ngi koy ziyaaraale bu baax na.
Taalibe Cheikh bi ak Penda Diallo Gueye.
Moom affaire yi da ko kii, macha Allah. Kon Isaaxa Diagne di ko jaajëfal, Ajaratu Penda Diallo, ñoom ñëpp kuy taalibe Cheikh si kër gi rek, maa ngi la koy ndokkeelee. Kon di leen jox dig daje beneen alxames, incha Allah.
Incha Allah. Man ma ciy ndokkeel sama naatango bi muy Alima Ndione. Alima Ndione, loo ko naxee si sëñ Babacar mu jël ak Ajaratu Ngay sama yaay ji di barke, di ñaanal daal taalibe Cheikh yëpp. Suba lépp loo xamante ni ñaan nañ ko wala ñu julli ko ci bés bi, yal na Yàlla nangu ko. Ñu boole na ko ñun ñëpp. Ay ca ñu dem ànd ak partenaires yi dellu si, ah, ñu dem jëli pajum cosaan.